Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram, page Facebook.
Njaay jaay jinne, jinne xam sa kër te xamoo këram. Njaay jaay jinne, yow soxna si ku bëree wërsëg nga, ku bëree wërsëg nga. Dama toog sama kër te xool sama jinne, maa ngi ñoom ñuy waxtaan noonu te dàqante te lambisoo. Ñoom ñu ne ma jugal woo man ma ba indi ma ba si yow, parce que yow ma la war a defaral passeport diplomatique. Léegi sama numéro téléphone laa fi bàyyi, boo wàccee ngoon nga ñëw sama kër, ma wan la yoon bi ngay jaar ak yan sarax ngay génnee.
Man sax lan laay doyee passeport diplomatique? Ak yow kan moo la bàyyi nga ñëw dugg fii? Ana gardien bi sax? Ak yow sa yëri sëriñ yi nga sol, xanaa yow sax xamoo ne fii banque la?
Aha, kon fii banque la. Man sama jinne yi xàmmeewuñu fenn. Ana bis boo xam ne poste police lañ ma dugal. Waaw, commissaire ba daal la ñu tànn ñoom, xam nga ñoom jinne yi ñu ci saar tànn kenn defal ko xéwal. Ñu ma dama sa commissaire ba, ma ñëw ba sa commissaire kon ma waxee ak yow nii rek ni ko génnee sarax, mu génne ma jox ko maletu xaalis mu dem. Commissaire ba fa la jaar sa bàyyi affaire commissaire moom tekki na moom ba faaw. Bi paar nag yow lañ tànn. Waaw, te tamit sama diggante ak yow rek mu yem sama diggante ak yow. Gardien bi xool leen si Yàlla yéen tamit, siis bi ngeen ko jox amul wéerukaay. Isaan yi ma nga ko fekk mi ngi nelaw, xam nga def ni los bi, xam nga mooy loolu, di leen bàyyi xel ay nit lañ. Waaw, nga leen tegal fu nooy fu nooy. Te bu loolu weesoo, jox ma sa loxo ma nuyu la, ma làmb sa loxo, parce que yow jinne yi bëgguñu la jox passeport kese, am na leneen lu la bëgg jox. Yow ku bëri wërsëg nga yow.
Man awma lenn lu may wax ak yow. Man nuyoo wuma, jàmm sante wu ma. Bu fekkee dafa am looy retiré nga wax ma, boo retiré wul nga puus fii keneen ki sa ginnaaw ñëw.
Ah, yow moom nduru nga ma ko tàng di. Bu doon man ak man de du ma la jox lii ma la war a jox, mais man tànnu ma la, jinne yee la tànn. Eh yow muy sama ginnaaw, bàyyi sa loxo bi ngay dóor sama këll bi, naa xamoo ma dama am bëtu ginnaaw. Waaw, bàyyi sa affaire tàng yi ngay def, nga yël sa passeport diplomatique tukki. Yow xam nga luy passeport diplomatique yow?
Yow sax man sëriñ la ma si xamoon day toog si këram ba nit ñi fekk ko fa, waaye sëriñ buy dem di wutal boppam ay client. Yow mii de kon aayoo. Wuy ma, man yaa ngi may sonal sax nag si wax ji, te man damay liggéey. Demal lekki sa ginnaaw ñëw.
Wuy ma, man aay naa, mais yéen a ñëwatul, yéen ñëwatoo leen. Waaw, ba Kunkante moom waxoon day xar gi ji xaru ko boobu léegi neen jàpp ñëpp rek ñooy am. Waaw, ñëwatoo leen te nee noonu ñëw su dee yéen ñi nekk si banque yi, mais kenn ñëwatul. Léegi nag faaw ñu ñëw. Waaw, loolu tax jinne yi sax ñoo ñuy yebal, ñun ñëwaluñ suñu bopp.
Man passeport diplomatique boobu ngay wax, man bëgguma ko, ndax man doyuma ko dara, maa ngi liggéey. Yow yaa ma ko gën a soxla koy defal ko sa bopp te jël.
La ilaha illallah, ñàkk xama bon. Yow xam nga li passeport diplomatique yow? Yow passeport diplomatique sant yi boo ko amoon, buntu avion ba ngay taxaw, sa jëkkër, fekkee am nga jëkkër, nga ko yéegal mu yéeg, sa yaay nga ne yéegal, rakk yéegal, ñi jaay yéegal, impaañ yéegal, képp koo bëgg mu yéeg day yéeg. Waaw, passeport diplomatique moo leen gérer ñoom ñëpp. Waaw, naka xamul nag parce que mosoo koo am, boo tax comprendre oo, bàyyil ba nga am ko rek. Yow ñëwal sama kër boo wàccee ngoon rek ma defal lu ma lay defal ba nga jot ci passeport diplomatique bi ba pare nga daan wax.
Te yow li nga fi wax yépp taxul jóg passeport diplomatique. Yaa ngi koy wax sax, waaye yow xamoo li ngay wax.
Kon yow daal bëggoo passeport bi. Léegi garaaw nañ jël passeport bi tege ko nee kaay ma defal la bayre. Waaw, bayre ñëpp topp la, ngiraan ngiraan kay comme rek mango boo xam ne weññee ko topp.
Yow demal rek, man bayre boobu ngay wax soxlawu ma ko, ndax man bu dee jëkkër am naa ko, bu dee liggéey am naa ko, lu ma koy doy. Waa gardien bi sax moom anamu fii daal dof bu jot léegi dugg.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram, page Facebook.